Waay ndaw Samba.
Wax ngeen dëgg kay.
Bu la neexee de.
Waa mes amours, lu xew?
Gis nga Cheikh mii du mës a soppeeku. Xeetu togg gu nekk togg naa ko, waaye heure añ rek mu gàddu ay yeram noppi.
Daddi heure bu ma yekkee sama añ mu ne mes maa ngi kër Baay Njaay. Dama bëggoon xam lan mooy problème bi.
Te muy dëgg.
Mais bébé, waxal ak ñoom.
Xam wax leen secret bi. Coow li lépp xoolal lii la, Riz J'adore.
Riz J'adore.
Sell na, neex na.
Sakkan na te noppale.
Kaay nañ.
Moo waa koñ bi, waa réew mi, kaay leen xool ne am ngeen gan. Ceebu Zador la nu koy wax te kat jeeg bu ko am dëggalam te doo riir. Xoolal ku koy jëfandikoo, sa wujju du ragaaral, sa jëkkër du xaaraani ba di ko ba ma. Ceeb bi mën na dëxit, mën na dama daa mën sa loxo ba lax mën ceeba jën mu neex noflaay yu jeega gi. Waa koñ bi du ngeen xool ceebu Zador, qualité supérieure am ak qualité mbayam, parfumé ko def dalinkoor. Zador ceeb bi wóor, amul gom, amul tànn, set na, sell, sa kat si mooy ndimbal jaboot. ABC moo ko fi indi. Teral goro, teral jëkkër, teral nga jeeg bu Zador daal. Jërëjëf.
Riz J'adore, képp ku koy toggee sa jëkkër yow rek lay topp. J'adore, on adore.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Ngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Albourakh Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma koy defee saa su nekk rek, noonu laa ko defaatee. Ñëw Malika seet si ndaanaan champion muy Bulldozer. Bulldozer kenn doot ko présenté, xanaa dañ koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokki internet yi à travers Albourakh. Mais balaay loolu dañuy waxtaan ak moom ci carrière bi, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy diggante moom ak buur ak kii Kaw Gourdin. Mu nekk ñaari xale yi yoo xamante ne ñun naqaree bëral lañ ñoom ñaar. Ku ci nekk ne sa carrière dafa métti. La fois passée Babacar seeti na ki nga xamante ne mooy Kaaw, nee na yoonam dafa métti. Ñu dajeek ki nga xamante ne tamit mooy Bulldozer. Bulldozer dinañuy wax ñoom ñaar kan moo gën a métti yoon, kan la yoonam gën a métti, kan la yoonam gën a nooy, kan la yoonam gën a xaat. Loolu Bulldozer dinañu ko wax ak lan moo tax mu jël Kaw Gourdin. Ñàkk adversaire la wala moom moo bëgg a bëri moom, kan moo ci bëgg sa morom, nan lañ def ba ñoom ñaar ñu bëggante, loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak ñoom. Bulldozer, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Pël, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Wax ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ngi jóg si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu yaay, xam nga yàgg xale si àddina yi gën a kawe, di ñaanal paa bi yàgg fi. Di nuyu waa Malika yëpp tey fi nga ñu fekk tey, xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu famille omarienne bi yëpp. Xam nga ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di nuyu Yëmbal Tali Marin fi nga xam ne fa lañ juddoo, yaroo fa, màggee fa, di nuyu waa koñ bi, di jégalu maire yeeg paa yi koñ bi vraiment, xam nga jàpp nañu, xam nga te vraiment dañ leen a sonal, mais ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen ci jégalu ñoom ñëpp. Di nuyu suma staff, di nuyu tey sama gars yi nii nga xamante ni mafia bi, waa mafia xol sedd bi yëpp, xam nga di leen bëggee bu baax a baax, ñoom dañuy sonn samay combat gars yi. Maa ngi bëggee ñëpp.
Macha Allah, mu ngi bëggee ñëpp. Léegi dañuy ñëw direct ci li nga xamante ne mooy carrière Bulldozer. Carrière bi la ma ci wax.
Waaw, carrière Bulldozer moom xale la rek, nekk si làmb, dugg si presque fin saison 2016 laa bëggee sama premier combat. Fin saison 2016 laa bëggee sama premier combat. Xam nga Yàlla def ba léegi nii tey jii ma def 13 combats, am si 11 victoires, am 2 défaites. Vraiment amul sama benn morom bu ma gën palmarès. Waaw, def 13 combats, am 11 victoires, am 2 défaites.
Sa premier combat yàkkan la woon?
Sama premier combat man ak Richard numéro 2 la woon, Iba Mar. Jour boobu Manga moo ko tëggoon. Manga Tigre bu Somone ak Magam Ñaani ñoo doon bëri grand combat bi.
Nu mu demee woon après?
Ah, Magam Ñaani moo daanoon, mais man maa daanoon jour premier combat bi.
Premier combat nga dem daal.
Sama premier combat maa daan. Deuxième combat mu ñëw am Dofu Jazz bu écurie Waalo, ma daan ko. Troisième combat man ak Boy Barñi bu Tëngéej, ma daan ko. Si après si ngeen dugg si kalaaf bi, man ak Mbañi Kayre ak Boy Barñi bi mu bëggee waat noonu, moom si la bokkaatoon ak Bac Seras 2. Daa ngi def première journée bi ma ñëw ñàkk man ak Bac Seras. Deuxième journée bi ma am Mbañi Kayre daal di koy daan. Troisième journée bi si la am Boy Barñi final daal di koy daan. Jóge fa ñëw man ak Paul bu Daaru ma daan ko, suñu premier combat spécial.
Après si laa bëggee sama premier combat, grand combat, man ak Alliance Birame, ma daan ko. Sama deuxième grand combat, Brise de Mer 2 bu Thiaroye, ma daan ko. Troisième grand combat, man ak Gine bu Yoff, ma daan ko. Quatrième grand combat, man ak Caatu Yaraax, ma daan ko. Sama cinquième grand combat, ma ñëw perte ko si Caatu Yoff. Bëriwaat sixième grand combat, sama diggante ak Feu Rouge, ma daan koy daan. Waaw, mu nekk 13 combats, 11 victoires, 2 défaites.
Macha Allah, nga ñëw sa diggante ak Feu Rouge, comme ni nga ko waxee, mu gëjoon bëre nag, muy ndaanaan di champion. Bulldozer ñëw jël risque bëre ak moom, ñëpp ne Bulldozer dafa juum, waru ko woon jël, nga ñëw jël ko. Lan moo waraloon moom it nga jël ko? Da nga jàpp ne dafa bokk ci làmb, nga war a mun a bëre ak moom, wala dañ la boole ak moom, liñ la fay ci xaalis dafa bëri? Lan moo la boole woon ak Feu Rouge? Feu Rouge gëj a bëre, donte ndaanaan la, champion.
Feu Rouge gi ñu boole man ak moom mooy champion la benn. Xam nga, ma jóge si defet man ak Caatu Yoof, moom mu xaw a gëj a bëri tuuti, mais tamit ñu xam ne Feu Rouge, xam nga, amul benn xale bu muy may dara. Ay moromam sax ñu seetaan ay combat am, ñëpp ñu mu bëreel, mais dafa bëri ñoom combat yu metti, ñëpp ñu ko daan, amul kuy ñëw daan ko vite fait. Ba si doomu dàngu mi ko mujjee woon daan sax, dafa ñëw bëreeg moom daal koy daan. Xam nga, dafa bëri ay combat yu metti, nekk champion, nekk jàmbaar dëgër. Xam nga, ñu jël ko bëreeg moom, yàgg def, gis nga combat nu mu demee, ñu bëri combat bu metti, yàgg def ñu daan ko. Xam nga, loolu moo tax ñu jël ko vraiment. Mais champion ga, ndaanaan nga, li mu def si làmb ay moromam ñu bëri defuñu ko si. Ñi ko daan ñëpp ay combat yu métti nga ñu bëreeg ñoom.
Jërëjëf. Léegi nga jógee foofu, ñu doon xaar combat bu gaaw, mais affaire yi xawoon na yéex si sa côté. Yaa doon taamu ay adversaire, wala adversaire yi ñoo doon daw, wala promoteur yi ñoo la woowul woon? Lan moo waraloon affaire yi xaw a diib tuuti sa côté?
Pël, làmb jee bëri ay tapet. Waaw, làmb ji moo bëri ay tapet yow.
Comme ñan?
Mbër mu mel ni Bulldozer tey jii ma toog, yaa ngi dégg, bëree man ak ma jóge si combat ak Feu Rouge daal di koy daan. Depuis boobu, depuis koor ga, ñu ngi dox sama combat. Ba saison bi tëj fi ba tijji fi, ñu ngi dox sama combat. Xam nga, mënul fexe ba taxaw.
Fan lañ ko doon yóbbu avance bi?
Non, billaahi, ñu ngi ko jox ak a bëri. Làmb ji nee naa Nee naa làmb ji buñ si doon joxee sër di am ay mbër yu ñu koy jox, dinaa woo day mbër yu bëri, parce que ñu bëri ay tapet.
Yóbbu ñu delloo. Déet waay.
Parce que tey jii Kanji toog nañ, Kanji, man Kanji ak Lamine Goga mën na maa seede. Lamine Goga si boppam, Kanji ne ko wool doomu kii, wool kii nu mu tudd, mbër bi dëkk Tëngéej, Gamou Gueye, ne ko wool Gamou Gueye, bu d'accord rek ma jox avance tey.
Yaa dangaa ñeme lu métti nag.
Waaw, dégg ñu woo Gamou Gueye téléphone, Gamou Gueye naan Mame Balla laa soxla, Mame Balla bu géej waay. Kanji sax da koo geetaan ne ko ñu tegal Bulldozer Mame Balla, nga ne Mame Balla nga soxla, te Bulldozer nekk fi nekk sa morom. Mu ne non, Mame Balla laa soxla. Yaa ngi dégg, benn ngi noonu ay daam seen dañoo dox suñu combat ba sonn. May xëy stafam naan ay kii ñoom am di Moustapha ma ko mu naan ma noo bëreeg ñëw yow yóbbu ñu fenn parce que amoo coow quoi. Man ko ah daam seen moom coow. Xam nga, làmb jee neex, làmb ji moo neex. Ñoom fi ñu ko bëgg a yóbbu, non, du foofu.
Fan lañ ko bëgg a yóbbu ñoom?
Ñoom ay affaire de ñoom, maanaam mbër bu nooy lañ bëgg.
Maanaam nooy neex.
Waaw, mbër bu nooy neex. Tey jii da ngay Da ngay wóor ne tey jii daam seen ku ko proposé woon benn Issa Pouye mu jël ko bëre.
doo pataasu kenn.
Nañ waxante dëgg te nga am jóge, loolu moo fi am. Da ngay bëgge, da ngay ñëw ñu jox la benn pas, yaa ngi dégg, comme ça ñu jox la benn Boy Sey nga daan ko. Léegi ñu ne Boy Sey daan na fi ay Zos, daan na fi ay tubaabu joor, daan na fi ay nangam. Kon yow yegg nga
Da ngay préciser ban Boy Sey la si, bu mag mi wala deux bi?
Boy Sey bu mag. Non, maanaam da ngay ñëw, maanaam da nga am jóge, da ngay daan benn combat, ñu jox la benn Boy Sey aju nga nag, yaa ngi dégg. Mais nag noonu nga, waaw, di nga tàntal, xam nga. Mais nag sant Yàlla, nga am affaire de góor ga ku nekkat sa wët, mais dama ne lamb affaire de jàmbaar ga. Ñun ay morom ngeen, dañu war a ñëw ñu bëri ay naataango gañ. Man daw ma si kenn si ñoom biir gaa yi dox nañ sama combat ba sonn, yaa ngi dégg, ñuy bañ. Man amul kenn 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 kuñ ma proposé ma bañ.
Maanaam yow du yàqoo ci yow quoi.
Biir gaa yi amul benn combat bu mës a yàqoo si man, voilà.
Léegi lan moo la boole ki nga xamante ne mooy Kaw Gourdin? Lu la boole Kaw?
Waaw, Kaw ndaanaan nga. Kaw boo xoolee li ma ko wax rek, man maa tourné jël ko.
Yaa ko may chance.
Waaw, non pas may ay morom ngañ ci gàmb, mais maanaam dama gën a ñeme lu metti. Maa nga dégg mu naan ay yoon bu metteek ay nangam naa. Man fi ma jaar ci gàmb, ñoom ñoo ñëpp booy yi, booy yëpp si gàmb boo ngeen da jóge woon ku jaar man fi ma jaar biir gaay wagaay wa taay kenn du ko dégg ne di nga bëri ay defet trop.
Maanaam kon yow Kaaw li muy wax yoonam dafa métti tey, buñ ko doon teg ci balance sa bos mooy ëpp.
Non, bokkul sax, bokkul sax. Kaaw ñan nga fi daan? Kaaw ñan nga fi bëreel? Ñan nga fi daan? Ay booy nga fi daan di.
Ah, booy yooyu ay ndaanaan lañ.
Waaw, ay booy man ñan ngaa fi daan?
Ay ndaanaan.
Man sama morom ñi naan, maanaam ñi ñaan ñii ñoo mën si suñu génération laa daan. Ñi ñaan maanaam ñi nga xamante ni ñoom nga naan ñoom ñoo mën si génération man ñoom ngaa daan. Kaw gu dee ay Ronaldinho nga fi daan, Xam nga ay Baye Ma Ndiaye, ay ñooñu nga fi daan, ak kan nga fi daan? Waaw, ay Caat Daaro Fall, ñan nga fi daan ñeneen, ay boy nga fi daan. Bëgg a nekk di bëri wax, mais nag le 25 dinaa tëj gémmiñam bu soobee Yàlla.
Ah.
Waaw.
Ay Kaaw naqari naa bëril dëkk yow kii nii.
Man Man naqaree bëri.
Bil. Balaay loolu, nan ngeen def ba combat bi taxaw? Da ngeen a bëggante wala dañ la ko proposé nga nangu? Lan moo la boole Kaaw? Nan ngeen def ba combat bi taxaw?
Boo xoolee Kaaw, promoteur njëkkoon na ma ko proposé, ma bañ.
Lu tax nga bañ?
Ma bañ parce que maa ko raw si làmb, maa ko raw, mënoon naa am adversaire bu ko gën fuuf, xam nga. Mais après staff bi dañ toog te xam ne élection yaa ngi ñëw, Coupe d'Afrique tam baa ngi ñëw. Tey boo bëreewul nii, il faut nga toog ba fin de saison, te ay xare ngeen, dañoo war a bëre. Man boo gisee su ma toogee bëre ma sax, damay dem si simple di bëre. Yaa ngi dégg? Ñu ne ma kon comme que Kaaw champion te vraiment def na performance, gëj na am défaite, nañ ko jël daan ko. Comprendre nga? Loolu moom dugal ci moom de. Staff bay waxtaan nañ ko jël, promoteur woowaat ñu, ñu waxtaan, d'accord, ñu fay ñu bëre, voilà.
Ayca, le 25 incha Allah, kan moo ñibbiloo sa morom? Xam nga moom da ngay gis la plupart bu daanee mbër rek ne la génnal géew bi, demal ñibbi.
Waaw, non, waaw, yooyu moom ay kii la rek, dinaa ko ñibbiloo de bu soobee Yàlla.
Yaa koy ñibbiloo?
Waaw, dinaa ko joxoon yooyu yoonu Dalifort bi.
Ah, kon da ngaa bëgg a wax nduggukatu jaan.
Waaw, jaana koy mujjee.
Kon moom da nga bëgg a wax ne yaa koy mujjee.
Waaw, dinaa ko joxoon yoonu Dalifort bi de bu soobee Yàlla. Loolu moom incha Allah rabbi dinaa ko joxoon.
Est-ce que dina yomb?
Waaw.
Nga ñibbiloo ko.
Man ay man sama morom sonalu ma si gàmb, man amul sama morom bu ma mën si gàmb. Sama morom yëpp maa leen mën si gàmb.
Eh waay ndeysaan, am nga ci droit.
Képp kuy sama morom si gàmb gaa wax nii ñu tolloo man ak yow taxaw, maa la mën. Lu leer laa la wax, parce que man xam naa ne li may daj si entraînement, li may daj si gàmb, ñoom dajuñu ko.
Lan ngay daj yow?
Si côté entraînement, si côté jox làmb cër, yaa ngi dégg, ci côté làmb lépp lu mu gaañ nga jox ko ko, yaa ngi dégg. Amul sama benn morom bu ma gaaw si loolu, moo tax ma teg ko foofu.
Mais yéen ñaar adversaire yi ngeen mujjee, yow nga mujjee ci Farouz, moom mu mujjee ci Ndigal. Gis nga ne Ndigal dafa diis, Ndigal mënul ci kaw dara. Ku Ndigal mënul ci moom dara, est-ce que di nga mën ci moom dara?
Waaw, ban loolu man non, loolu man sama yoon newul si ñooñu. Loolu man li ma intéressé mooy bis ba man ak Kaw Gourdin ak it sifre génn suñu diggante. Ma woon na leen du ma ñooñu.
Ah.
Waaw, ma woon.
Nga woon ne doo ñoom te ñoom duñu yow.
Voilà, du ma ñooñu te ñooñu duñu man. Voilà, bokkuñu sax.
Kon le 25 incha Allah, lan lañ mën a xaar diggante Kaw Gourdin ak Bulldozer le 25? Combat révélation la, xam nga loolu.
Waaw, bu baax. Arbitre sifflé génn suñu diggante, ma dox si kawam, du ma ko daan ko. Loolu laa sekk ak Kaw Gourdin.
Kon moom lan la am ci combat bi?
Non, wax ju bari rek, scientifique nii nax ay supporters am di wax. Dégg naa ko nag muy wax lu ne.
Lan la wax?
Dégg naa ko lu ne muy wax naa ay combat bi ah nangam ak nangam, bay benn tàccu ga ay nangam ak nangam. Waaw, na fa xaar benn tàccu bi rek, na fa xaar benn tàccu bi, incha Allah dina xam ne man bu soobee Yàlla waa Malika dañ maa yaakaar te dañ maa yónni yàkkamti ma, te làmb lépp lu mu gaaj dama koy def, te xale ga xam naa li ma bëgg, xam naa fi ma teg sama bët. Waaw, te du Kaaw incha Allah bi mooy salte sama yoon.
Du ko téye.
Déedéet, jamais.
Du la gàllankoor.
Non, jamais. Jamais.
Te moom nee na yow du yow yaa koy téye.
Non, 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 Kaaw mënu ma.
Nee na dafa nekk ci yoon te du Bulldozer moo may téye.
Nekk si yoon, maa ko gën a nekk si yoon foofu. Ay nekk si yoon moom bu ñu ko dee def.
Ñaari ndaw yi nekk ci yoon lañ koy xaar.
Moom mooy xaar bu bëgg sax.
Day xaar ba jamono ni.
Kaaw di mag, Kaw Gourdin mag la.
Kaaw xale la.
Maa ko gën a nekk biir gaay wagaay wa taagaay moo mag.
Mag kon de lim la magee bëriwul.
Ba tey, mais maa ko gën a nekk xale fuuf.
Dégg nga sa xarit nee nañ day ban terminus lay xaar.
Oh, xaw ma muy xaar mais en tout cas daal dina ma xaar lu bëri sax. Lu leer ngaa ko wax nag. Lamb ji Caaxaanewu ma ko de, xeebu ma ko, xeebu ma ko, caaxaanewu ma ko.
Kon fi muy jàdd impasse lay doon.
Mbër bu ma respecté la parce que champion la, bu wax rek jeexee champion la. Yaa ngi dégg, mais
Mais Bulldozer, bu arbitre sifflé, sañ nga taxaw ak Kaaw ngeen jàmmaarloo jixaat xeex benn 3 minutes avant ngeen di naani ndox.
Loolu par force la.
Mu neex mu naqari.
Mu neex ko mu naqari ko dañuy xeex.
Faaw ngeen dem jëli seen wàll ci ardo.
Mu neex mu naqari ko dañ xeex.
Seen wàll ci soow mi di ngeen ko jëli.
Baax a baax. Loolu par Non, moom moo koy xaw ma, ñun ñaar sax mën nañu koo jege, mais en tout cas xeex moom dañ ko def.
Wala moom moo koy jëli. Kon gars yi li ñu naan Bulldozer français la, français la, jour si lay leer na yow doo français, anglais nga.
Waaw, man laaj ma waa gàmb ji, man tey jii boo ma gisee nii ma toog, waaw, mën nga ne Bulldozer français la. Loolu moom xam nga dama ngeen koy nangul, mais ay bu arbitre sifflé ba wàccee ko xam génn suñu diggante. Waaw.
Ku wéet dina laaj kan.
Bu waa nga xam ne Bulldozer allemand la. Non, laajal sama ñëpp ñi ma bëri, laajal sama adversaire yëpp. Mën nga maa gis lu la neex nga wax, man mbër damay gis sax ñëw taxaw jàkkaar man saaga ma, du ma fayu, man noppi bàyyi la. Mais bu arbitre wàccee ko xam ba génn suñu diggante, non, di nga xam ne kii allemand la. Ne man du ma dawal sama benn góor, du ma ko dawal. Arbitre sifflé génn suñu diggante, lépp luy fulla ak fayda dama koy teg. Dañuy rayante man ak yow ba kenn am ndam, bu dul loolu mooy loolu.
Kon maanaam diggante Bulldozer ak Kaaw am na tuuti problème, mais problème bi ci kan la ëppee? Kan moo gën a am problème yéen ñaar?
Ah, moom moo am problème de.
Ndax moo dugg ci lu mu xam.
Moom moo am problème, waaw. Ne moom, xam nga tey jii moom nee na dafa jël combat bi pour gan?
Pour dan la dem yoon.
Waaw, ne loolu la bëgg nee na. Masam tumaga ak man mi nga xam ne maa ko gën a nekk si yoon. Masam tumaga ak man mi nga xam ne maa ko gën a nekk si yoon, te man mi nga xam ne damaa tourné jël ko.
Lii dina doy waar
Voilà, man dama jël pour daan ko, jéggi ko dem sama yoon, wan na ko du ma seen morom, wan na booy du ma seen morom.
Nee na dalaa jël pour faxas la, bokkoo sax si yoonam.
Xam nga déggoo ma de, moom xam nga moo tax ma jël combat pour tontu booy yi. Booy yi Booy yëpp laay tontu, booy nekk si gamb ñëpp laay tontu.
Daa am booy yoo war a tontu.
Ñi nga xamante ni yoon bu yomb lañ bëgg ak ñi nga xamante ne dañuy toog di xaar ñu jox leen ay paaw ak ñooñu laay tontu. Voilà.
Kaaw de ku génn ci moom wax dëgg ndaanaan nga.
Dinaa ko duma te dinaa ko daan incha allah.
Kaaw rek.
Dinaa ko duma duma yu métti te dinaa ko daan.
Ñaari pël war a daje.
Waaw, nga fen non, man ak moom sore nañ de, sore nañ de. Guinée ak Matam sore nañ. Guinée Conakry ak Matam sore nañ.
Ñaari mbii mi mburu foofu ko fariñ.
Déedéet.
Ñaari mbii mi war a daje ci géew.
Guinée ak Matam sore nañ.
Yaram du daw ba jour ba.
Ay non non.
Sóoraale du am.
Waaw, jaay koko jaay nag sore nañ. Jaay koko jaay nag sore nañ. Waaye Guinée ak Matam sore nañ de.
Ñaari mbii mi.
Waaw, pël yi bokkul de.
Loolu pël pël la rek.
Non non non, pël du pël de. Pël du pël de.
Promoteur yi ñooy tëggalu ne.
Waaw, pël yi bokkul de. Waaye.
Dinañ fekk ñaari njaago sa tëgg leen, tëgg ñaari pël, tëgg ñaari joolaa lii.
Un ak mbii mi bokkul de.
Ah d'accord, lamb ji lan la la jaral? Ñu gis ne macha allah évolution am na ci. Lan la la lamb ji jaral?
Waaw, lépp rek. Man tey jii dama war a, man li ma wax rek, lamb ji dama si war a génn. Man ñi ma war a bëreel xam naa leen après. Lamb ji su ma si génnee, ñi ma war a bëreel xam naa leen. Yaa ngi dégg? Kon lamb ji waxuma kenn billaahi wallaahi wa taala, mais man li ma jaral wóor na ma ne jarul ma lu ko sax ñi may àndal.
Maanaam yow làmb ji, séance d'entraînement yi ak li ngay daj dafa mel ni du pour Kaw Gourdin kese. Su ma déggee ngay wax.
Man déggoonu ma wax Kaw Gourdin dama koy daan jéggi ko incha allah rabbi, dem xool feneen si kanam.
Luñ la dee.
Non, du ay dee.
Wala luñ la wax.
Man li may wax sama gëm-gëmu bopp ga, du ay dee du dara. Li may wax sama gëm-gëmu bopp ga, Yàlla xam na ko. Kaw Gourdin dama koy daan jéggi ko bu soobee Yàlla. Waaw, parce que man dama war a yegg si làmb fi gars yi yegg. Man dama sonn si làmb, dama jixaat si làmb, dama si def lu fi sam benn morom deful.
Macha allah.
Voilà.
Tey bu làmb waxoon dëgg, donte yàgg nga ci yàggoo ci, fan la Bulldozer waroon bokk tey?
Bu làmb waxoon dëgg nii nii nii, ay man ak ay Tyson 2, ay doomu dàngu, ñooñu laay bëri te biir gaay wagaay war taagaay nag. Tey xoolal man ak ñàkk jëriñu, ñaata combat, ñaata yoon ngañ ko dox, ñaata promoteur ñoo ko bëggoon. Yaa ngi dégg? Muy tapet. Yaa ngi dem, waaw, dem def yëfi tapet, xam nga.
Daa teggi yoon.
Teggi yoon bi, mais ñooñu ñëpp garaawul. Yaa ngi dégg? Mais booy su ma ngeen daa ñoom ñëpp ngaa fi jéggi ba ren. Li may wax rek, Bulldozer ku ko bañ ren di nga ko bëgg déwén mu tëgga. Waaw, ku wet laajal ñi ma doon bañ daaw. Sant Yàlla bu baax nag.
Ayca, kon ñu ñëw fi nga xamante ne mooy entraînement yi rek par rapport ak yeneen combat yi, wala yëpp ba yem?
Non, yëpp a yem, yëpp a yem. Préparation bi benn nga, donte boo jugee si combat beneen boo ñëw di nga yokkaat, di nga yokkaat, mais entraînement yi, séance yeeg yooyu yëpp benn nga. Parce que maa ngi doon def trois séances di entraîner, des fois ma def quatre séances parce que dama siy boole boxe bi, xam nga. Di ko
Maanaam boo simmee ko daal dinañ xam ne yow da ngaa nekkoon sa ruq di liggéey.
Non, bu soobee Yàlla, loolu moom bu soobee Yàlla, ñun moom mosu ñoo simeeku gaa yi ne cam. Man mosuma simeeku si làmb ñu ne cam. Waaw, heure bu ma simeekoo di nga gis forme bu baax, heure bu ma simeekoo di nga gis doole, di nga xam ne kii toogul di caaxaan, mi ngi entraîné.
Sa dernière kàddu ci Kaaw, loo koy wax?
Waaw, di ko wax rek ne ko yaa di ko ñaanal jàmm rek, incha allah rabbi, nga 25 soreetul, ay bis si des, xam nga, soreetul. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal sa bopp jàmm ba bis ba incha allah rabbi, ak bis sifre génn suñu diggante bu soobee Yàlla, mu duma ko daan ko, voilà.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, maa ngi lay jaajëfal di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokki internet yi à travers Albourakh Events. Di la jaajëfal, ma bàyyi la nga woo ku la neex, gërëm ku la saf. Jamono ji nag si woote nga toll. Open press bi nga jàllale waale ko bu fekkee da nga koy def.
Waaw, di jàllale open press bi le 20 incha allah rabbi, le 20 mercredi, mercredi le 20 décembre, fii nii si cité bi Malika, cité Sonatel laa koy defee. Di si woo ñëpp, di si woo presse bi yëpp, di nuyu tamit Albourakh TV, di nuyu suñu grand Baye Ndiaye nga xamante ni moom suñu grand bu kur la, vraiment nit ku baax la, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax au passage. Di nuyu Aziz Ndiaye, di nuyu, di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu suñu grand Gibson, Gibson production. Waaw, vraiment nit ku baax la, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Ñas Teranga tamit Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax sëñ Ñas.
Ana Ñas?
Waaw, Ñas mi ngi fi, ñu ngi déggante. Di ko nuyu bu baax a baax a baax, vraiment suñu nit la, suñu lépp la. Vraiment borom baax la, day sonn si ñun. Xam nga di lamb ji nag maa ngi siy woo ñëpp. Maa ngi siy woo sëñ Matar bëgg Mbuur, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si lamb ji. Sama papa Biram Diouf nga xamante ni moom papa la, sama papa la, papa laa ko def, moom doom la ma def. Ba ñu ko ba këram sax dafa ma faa jox néeg. Yaa ngi dégg, néeg boo xam ne su ma fay jógee dama koy tëj. Xam nga kooku di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di woo nag waa Malika yëpp ñu ñëw jàpp si, autorité Malika yi ñëpp ñu ñëw jàpp si. Open press bi ñu ngi ko tuddee suñu mouvement bi di MRV. Xam nga nga xam ne Ndiogu Sow moo ko, suñu papa Ndiogu Sow moo ko jiite. Xam nga di ñoom maa ngi si woo bu baax a baax. Borom saret yi nekk Malika tamit, waa gëm sa bopp nga xamante ni ñoom ñooy borom saret yi nekk Malika, ñoom Pam Moussa, ñoom tamit ñu ngeen tuddee nañ ngeen bis bi, di leen woo si open press bi bu baax a baax a baax. Suñu benn grand tamit boo xamante ni fii nga nekk di ànd ak mi nga xam ne mooy ànd ak kii Anta Babacar Ngom, mooy Diop Ngom tamit dañ ko tuddee open press bi. Vraiment mu nekk grand bu cool nga xam fii Malika kenn mosu ko dégg si dara. Di ko nuyu bu baax a baax a baax au passage. Xam nga waa technique bi yëpp ñu ngi leen di woo, waa Sanzaga bi booy yi ñëpp ñu ngi leen di woo, ay seen Ndega Faye, ay seen Mag daan jamono café gi Assane Mbaye, ñëpp ñu ngi leen di woo. Waa Parcelle unité 12, xam nga waa unité 12 ñoom ñëpp, sama boy Aziko yi, ñoom Amet Tom, suma grand Amdi, ñoom ñëpp, suma papa, suma lépp du Njaay, xam nga moom suma lépp la, vraiment lépp nga may defal, suma grand Paul Douanier. Combat bi nag maa ngi si woo Cheikh Malika, Cheikh Malika nga xamante ni moo nekk port, xam nga di jógee oto yi Canada di ñëw fii di ko jox gars yi, gars yi yëpp fii capot yëpp moo ngi di jaay oto. Cheikh Malika ñu ngi koy nuyu bu baax di ko woo si combat bi. Ak suma benn grand tamit ñu koy wax Youssou, Youssou port tamit ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax. Suñu grand Youssou moom da siy jàpp tout le temps. Xam nga di nuyu ñëpp daal, di woo ñëpp. Xam nga suma papa Khadim Mbaye nga xamante ni mooy DG stade bi, xam nga mooy directeur stade Malika, xam nga mooy président zone tamit, xam nga ba pare tamit mooy président kiiwu Canada bi nekk Malika. Di ko nuyu bu baax a baax baax, di ko woo. Xam nga Kempes, suñu grand Kempes, suñu nijaay tamit ñu ngi koy woo si làmb ji. Xam nga waa Malika yëpp daal, di woo autorité Malika yëpp, suñu grand Badou Dia, Badou Dia ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Xam nga seex yi, les jumeaux, les jumeaux ñu ngeen di woo si combat bu baax a baax. Ñoom sax suma lépp lañ, les jumeaux musculation nga xam te ñoo salle musculation yu baax yi ñoom ñoo ko yor. Xam nga di leen nuyu bu baax a baax a baax, ñoom sumay lépp lañ. Xam nga Aliou Fall nag gëj na maa jàppale sama combat. Aliou Fall si koñ bi nga dëkk, si koñ bi nga dëkk.
Loo ko def?
Am xaalis ba bëgg a dee, mais dafa nay, dafa nay. Suñu papa Abdoulaye Diop nga xamante ni moom Malika fépp fu gàmp tàkk moo ko taal. Xam nga moom si parrain open press nga bokk. Xam nga ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax au passage. Bakary Gadiaga, gaa yëpp daal ñu ngeen di woo, suñu limee rek dinañ juum. Waaw, merci beaucoup.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Waaye ma fàttali la sa adversaire ñëwal na ay supporter am ba pare de. Moom féete na côté li muy indi mbaa di nga ko indi.
Waaw, ñun pare nañ.
Wala ngeen di xëccoo stade?
Waaw, ñun pare nañ bu yàgg te incha Allah rabi lundi le 25 dinañ teel a dem stade. Waaw, vraiment Pape Xaas, Pape Fall tamit xaas, xam nga ñu ngi koy woo si combat. Vraiment moom tamit ku nay la. Ñun suñu koñ dafa bëgg ñu nay de. Ñun suñu koñ dafa bëgg ñoom xaalis ba pare nay. Gis nga kii nga gis nii sol kiret bu bëggee weer 400 000 ngay fayee ko, weer 400 000 ngay fayee ko, mais dafa nay. Xam nga kii la suñu moodu moodu yi nekk Canada, xam nga ku si mel ni kii la, xam nga moom vraiment ñi ngi déggante neen di si jàpp bu baax a baax a baax. Waa Espagne tamit déggaguñu leen, ñoom Tafa Mbaye, xam nga gars yi ñoom Mbaxal, gars yi ñoom déggaguñu leen, ñoom grand Bakar yi déggaguñu leen, nañ si jàpp bu baax a baax. Pape Seck na si jàpp. Waaw, Pape Seck borom Canada ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax, na si jàpp. Waaw, moom fi mu nekk nag day nees, xam nga envoyé na ma message, nee na ma instant bi ngi buux nees beeg yooyu. Suñu grand Mor Sarr nekk ba Canada, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo.
Jërëjëf.
Voilà.
Open press ba nga yeggali woote bi. Ayca, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne que nii lañ koy defee saa su nekk rek, di leen jox dig daje ci beneen ndaanaan, beneen champion, wala boog ci beneen jotaay lamb. Di leen wax merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.